Nit ñi xam am na luñ ci xam. Am na ku taxaw fii ne man maa doon woo diw, daan ko jox ay vidéo yoo xam dañ ko monté, muy jaar ci Pape Alé Niang. Pape Alé Niang doon ko jox. Am na si koo xam ne journaliste RFM la woon, boo xam ne léegi mi ngi États-Unis léegi, il paraît, xaw ma TFM. Ñoo taxaw fii ne am na vidéo yoo xam ne dañ ko doon monté pour mën a taqal police. Am na ñu ko wax fii dans ce pays, ñëpp di dégg à une heure d'écoute, ne ñun ñoo doon monté pour yenn image yi ñu naan police moo doon def nangam, ay image de montage. Ñoom ñoo ko wax fii dans ce pays, tudd ci Pape Alé, tudd ci benn journaliste bu nekk TFM. Kon nga xam ni affaire bi, soxna si, du loo xam ni maanaam da nga koy jël à la légère. Nee naa la, le général Moussa Fall était dans une mission de sécurisation de ce pays. Nee naa la, bu tey bu def ma ne li amoon 2021, buñ ko reproduire dans les mêmes formes et dans la même ampleur, état sécuritaire bi laaj li mu laaj def. Yow yaa ngi gis simple Barthélémy Dias bu ndaw lañ fa tur ci policier, kenn xamul nu mu toll. Ñii ñoo ñuy wax affaire ay général Moussa Fall. Ñii ku génn ci manifestation, xaw ma fu ñu jëm ak yow. Affaire Barthélémy Dias gii nga xam ne xoolal, kenn armé wu fa, kenn yorul cour, kenn yorul gourdin, kenn yorul dara. Ville foo jaar police a ngi teg check point. Imagine tey rek loolu gaa amagul sax, xam nga ñoom duñ ko sax accepté. Opposition jógoon tey rek te damay marche, di nga ne ji bi waxoon na ma ko ci plateau bi, on va réprimer la population.
D'accord.
Parce que ñoom ci logique boobu lañ nekk, soxna si.
Waaw.
Ku nanguwul critique, nanguwul ku ko wax dara ci leader am, ku nanguwul ku wax sa gestion, ku nanguwul boo yokkoo sa budget ñu wax ko nga mer, ku nanguwul promesse yi nga defoon sénégalais ne damay génn Conseil supérieur de la magistrature, ku la ko fàttali nga mer, ku nanguwul ne yow yaa ne woon fii Sénégal yëpp di la dégg ne bu ma toogee jot ci réew mi, lépp loo xam ne maanaam Sénégal dafa nekkoon hausse des prix, denrées de premier ministre, lépp loo xam ne maanaam sonaloon na askan bi, dinaa leen ko wàññil ba ñëpp jot ci. Ku nanguwul tey loolu ñu fàttali la ko, ah, ku nanguwul ñu fàttali la ne yow barki Demba Ndiaye, yow yaa taxawoon Sénégal yëpp di la dégg nga ne désormais justice bi kenn dootuma nangu kenn koo xam ne ci justice da ngay toog ñuy woote procureur, pouvoir bi mu am dañ koy wàññi.
D'accord.
Tey ba tey jii may xam tey yow ni tey la procureur gën a am doole di leen ko defal ñoom. Moo tax bu ma déggee ñoom tey ñuy wax ci justice damay reetaan.
D'accord.
Amal tax may reetaan parce que justice tey la baax. Justice tey mi ngi jàpp opposition bi. Tey justice baax na. Justice tey mi ngi woo sa ay journalistes yi, di woo chroniqueurs yi, ñi nga xam ne nekk ñook ñoom. Tey justice baax na. Bërki Démo Ndiaye amul benn décision de justice, benn de wa yow génnal ma say archive en tant que journaliste, décision de justice bu Pastef taxaw rek ne bii décision de justice baax na. Tey Barth, affaire Barth justice la. Tey bu ñu jàppee Moustapha Diakhaté, justice la. Du prisonnier politique. Xaar rek, du prisonnier politique.
D'accord.
Est-ce que comprends? Non.
Nga terminer foofu rek.
Xam nga tax may ñëw foofu?
Waaw.
Xam nga tax may ñëw foofu? Parce que dama bëgg wan sénégalais yi Décadence mentale ak maanaam ni ngeen di déformer ak di trahir seen ay engagement d'hier.
Nga terminer foofu, waaw.
Xam nga question bi, ça c'est lié au général Moussa Fall. Xam nga boobu dañ ne woon du woon justice, gendarmerie bi baaxul. Tey nee naa la cette même gendarmerie bu taxawee fenn xañ opposant ay droit wam, wala cette même police bu xañee opposant ay droit am ne ko doo dugg sa mairie, ñu ne police bi baax na. Def ma hors sujet, dama leen di rappeler seen ay posture d'avant. Du mën a neex, du mën a supportable. Parce que nit dafa am loo xam ne boo ko leblee, buñ la ko fayee nga mer rek, xëy na la nga leble dafa baaxul.
D'accord. Alors.
Bien.
Tey ji mën nañu jàpp ni moom Yoro Dia, comme li muy ñaawlu rek, jàpp ni mbir mi dañu ciblage la yoo xamante ne dañ koy def.
Soxna Ajara.
Waaw.
Fi may damay rebondir tuuti rek.
Waaw.
La négociation de bu nekkoon bu amoon diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Est-ce que doo ma baal?
Déedéet, dama déedéet, Man dinaa wàññi si sama temps, man awma problème.
Parce que temps bi moo jeex.
Déedéet, man awma problème. Yow gis nga li ngay def nii. Li ngay def nii mooy téye tamit temps bi.
Waaw.
Bàyyi ma rek ma xuus, bu ma waree taxaw ma taxaw.
Xam nga lu may
Non, dama lay wax, dama lay wax. Loolu amut. Xam nga lan moo am?
Waaw.
Macky Sall ay renseignement am, information yi muy am xamal ko ne booy yi nga téye ci kaso bi, boo leen fa bàyyee ba élection ñëw, dinañ am lu mat 60% wala lu ko ëpp, te yow yaa leen remplacer ci kaso bi, te dafa ragal kaso. Ndax ma nga doon tarngu yàggul dara, taarix nettali ko si omu Alaaji Baara yi. Muy benn, loolu amul. Leneen li nag mooy li ñuy wax si affaire yi Moussa Fall.
Moussa Fall.
Man li ma gëm mooy li président de la République wax. Man li ma gëm mooy li président de la République wax.
Pardon, s'il te plaît.
Président de la République, xam nga lan la wax? Du ma créer kenn dossier. Kenn nit it mënut a wax te.
Ma kenn ba ma tëj la ci lu ma gisut loo def wala lu ko sabab, man loolu laa gëm. Léegi nag benn jibi boo xamante ne nii Benno Tas Yaakaar la bokk. Ba pare ne Avenir mooy partem te waaye dafa ndànk rek.
Tuddul Avenir.
Waaye ma ne ku wax feeñ.
Averti la tudd.
Avenir xaw ma avertir koy avertir. Avertir sa bopp.
Voilà, avertir la tudd,
sa bopp jibi.
Allez.
Parce que yow dafa jaadu.
Musuma bokk Benno Bokk Yaakaar.
Benno Tas Yaakaar nga bokk.
Da nga juum.
Da ngay nëbbatu. Prends tes engagements, prends tes responsabilités.
Mon cher, da nga juum. Man sama yow ëpp la.
Ah non, nañu waxante dëgg. Non.
Bu ma bokkoon Benno, dama naan la Benno laa bokk. Lan lay ragal?
Faut prendre tes responsabilités.
Lan lay ragal?
Nga ne Benno Tas Yaakaar la bokk.
Allez, teel waay. Yéen C'est-à-dire que seen communication lii la.
Moo dëgg. Déedéet, déglu rek.
Ku farul ak ñoom Benno nga bokk.
Déglul ma wax la dëgg.
Benno xanaa moom rek moo fi coalition.
Dama ne Benno Tas Yaakaar nga bokk.
Xanaa Benno rek mooy coalition.
Ku wax feeñ.
Mais yow ku farul ak yow rek Benno la bokk.
Sa wax la feeñal.
Waa léegi nee ma sax nee ma sax si Thierno Alassane Sall wala ci beneen leader, mais yéen ku farul ak yéen rek Benno la bokk.
Sa wax la feeñal. Yaa pas Dama ne Sa Avenir xaw ma sa lan
Loolu mooy seen communication. Waaw, mais changer leen communication waay.
Sa parti boobu nga xamante ne Non, dafa ndànk rek, dafa ndànk.
Waaw, mais changer leen communication quand même.
Allez-y,
Man damaa bëgg nga jël ses responsabilités.
Waaw, oh.
Ah non.
Sa waay.
Non, njaayeen nga.
Man ragal nekkul si man, dawul sama Bu ma bokkoon Benno, dama naan la Benno laa bokk, mais bokk ma fa.
Non, jëm amoo fit. Tas Yaakaar nga bokk.
Yow yaa ngi nii taxaw nga léegi ne Cheikh Omar Diagne bokkul Pastef.
Déglul.
Nga nangul ko ko.
Déglul.
Man bu ma nee la bokk ma Benno, nga ne ma bu fa nga bokk. Mais respecté leen nit ñi.
Waaye déglul, waxuma la loolu.
Waaw, bokkul Benno, Allez-y.
Dama sosal.
Du yéen a ngi nii fal Cheikh Omar Diagne. Te bañ la waxee ne la Pastef la, da nga ne bokkul Pastef.
Averti la bokk. Je ne t'ai jamais dit ça.
Man bu ma nee la bokk ma bokk ba Cheikh Omar Diagne day défendre Pastef. Te nee ngeen bokk fa.
Waaye déglul.
Alors.
Jibi.
Xaw ma sa parti
Allez-y.
Mais danga may nangul, danga may nangul.
boobu nga xamante ne parti télécentre la. Parti télécentre la, mënoo gagné sax benn commune.
Waaw, merci. Waaw, merci. Waaw, baax na ba tey.
Nga bëgg ñoo sonal, xam naa yow ak sa soxna ak sa benn doom la rek.
Allez-y.
Waaw, d'accord.
Nga naan ay Avenir, yow nga bokk Benno Tas Yaakaar.
Non, man sax yor ma soxna, yor ma soxna sax.
Allez-y.
Damay taxawaalu rek.
Dama ni nekkuñ si état boo xamante ne nii, yaa ngi dégg. Gis nga boo fi dof dof loo ba jéem a génn ci mbedd mi tama du la ëpp buum.
Gis nga.
Bu yeboo nga jéem a wuti vinaigre def ko sa poche.
Jeex na. Jeex na. Voilà.
Yow ak say morom.
Kon kay leer na.
Xaaju grenade lañ leen sànni.
Léegi ana rupture bi?
Xaaj bi dof. Dafa leen di caaxaan rek.
Alors tu vois ce que je suis en train de te dire.
Trouble à l'ordre public kenn du ko fi def. Duñ ko nangu.
Alors Djibril.
Léegi leneen li mooy déglu li ma lay wax.
Dégg nga waxul wax yi muy wax nii.
Gis nga le président Moussa Fall.
Waaw, nga terminé
Le général Moussa Fall.
Vous n'êtes même pas des démocrates.
Ñun kenn neewu la. Kenn neewu leen. Ay nit la jëflanteel.
Kon kay li gendarmerie doon def baax na.
Ñoom jëflanteel.
S'il vous plaît.
Ñoom jëflanteel. Ñoom xam na lañ leen def. Gis nga réew mi, nañu bàyyi di xeebal nit problème am. Bokkul ci nite.
D'accord.
Nit ku am problème am wala mu am soxlaam, bu ko xeebal. Da nga koy bàyyi moom mu doxal soxlaam. Ña nga xamante ne nii ñoom ñoo pointé du doigt général Moussa Fall ne dañ koy porter plainte, fañ ko teg xam nañ ko. Nañ leen bàyyi ñu porter plainte. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la ñu yóbbul plainte bi, ñoom ils sont assez matures ba xam ki ñu porter plainte, lii ñu koy sosal ak li ñu koy waxal def na ko wala defu ko. Waaye le gouvernement en place nekkuñ fi pour di créer kenn dossier. Loolu weesu nañ ko ñun. Ñun duñ créer kenn dossier. Waaye nag duñ seetaan kenn koo xamante ne nii da ngay jaay ay pexe yu rëy te bëri pexe nekk ci dëgg ko gën te nekku leen ci dëgg. Ñuy wax ci plateau di fëgg taabal yeeg di toj weer yi, ku fi génn ci mbedd mi doo ko defati.
D'accord.
Di nga rëcc loo doon juddoo.
Alors Djibril.
Kon kay nangu leen ni gendarmerie la mu doon def baaxoon na.
Djibril, ci kii bi et on rappelle.
Nangu leen ko. Tu n'es même pas cohérent.
On rappelle juste que plainte double plainte la bu jógee ci ki nga xamante ni moo di Ibrahima Diagne, nekkoon ancien commandant du deuxième escadron, moom moo porté plainte ki nga xamante ni di voilà Ibrahima Dramé.
N'es même pas cohérent.